Kalsum, tey encore màggal gi, xam naa ne si loolu nga nu yóbbu tey, foo nu jëmee?
Waaw, ni nga ko waxee noonu la. Tey jii di bésub 18 safar, di màggal goo xam ne nii ñoo ngi koy amal fii ci Sénégal, waaye tamit ñoo ngi koy amal ci réew yu bëri fi nga xam ne ni dañ fay fekk doomu Sénégal yi. Moo tax tey jii ñu fas yéene ànd ak ñi nga xam ne ni ñoo ngi ci Afrique du Sud, daayira Murid bi nga xam ne ni dañ koy fekk foofu ca Durban. Ñoom ñooy suñu gan tey. Kenn ci ñoom di jëwriñ Ibrahima Dia, moom la ñuy àndal tey, ndax foofu it ci jamono yi ñoo ngi amal seen màggal. Moom mooy suñu gan tey jilee ci rubrique Allo Diaspora. Sëñ Ibrahima, ñoo ngi lay nuyu, di leen ndokkeel bu baax nag ci bés bii ñu nekk.
Soxna si, ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen sant, di leen remercier ci invitation bi.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Nga nekk Afrique du Sud ca Durban, yéen tamit ren ngeen amal foofu màggal gi ni ngeen koy defee saa su ne, waaye ren mu mel ni ci contexte bu particulier ngeen ko defee, muy contexte Covid 19 bi. Nan ngeen màggalee tey jiiree bés bi?
Waaw, bés bi ni ñu ko daan màggale rek, avec une petite différence ndax contexte bi, waaye nag li ci amoon solo mooy màggal nañ ko. Màggal nañ ko ndaxte ñun moom murit la, murit lañu, te ndigal la ñuy wéyee. Comme nit ñu ko sante, ñu di ko def toujours aussi, moom lañ koy defee fii ci Durban toujours. Moo tax wax dëgg Yàlla màggal nañ ko, vraiment màggal nañ ko. Xañ na nag daana gën a gudd, daana kii, mais wax dëgg Yàlla ren itam màggal nañ ko.
D'accord. Ma lay gis ba tey sax mbooloo mi nekk sa ginnaaw foofu ren, ci comme ni ma ko waxee, ci contexte bi ñu nekk, est-ce que tamit sàmmonte ngeen rek ak mesure barrières yi ngir mën a amal màggal gi fekk doo ànd ak loraange?
Waaw, mesure barrières yi sàmmante nañ ko, parce que buñ ko sàmmante wutoon du ñu mën a nekk fii tey. Parce que autorité sud africaine yi aussi nit ñu koy digalee, noonu lañ ko defee. Parce que fii ñu nekk nii, ñu di ko wooyee hôtel Pavilion, fi la ñuy màggale 5 at yi yëpp. À chaque fois, parce que li ñu soxla lépp am na fi. Bon, am na espace bu yaatu, am na climatisation, am na vraiment fu ñu mën a accueillir suñu invité yi. Te boola ngaa dugg si, dinañ la jël sa température, jël sa nga raxasu ak ci gel bi. Bon, bu ñu duggee itam, comme espace bi ngand na, vraiment am na distanciation bi am na. Bon, vraiment, donc kon mën naa ne respecté nañ mesures barrières yi. Masque yi aussi, kenn mënta dugg ci building bi te amoo masque.
Waaw. D'accord. Est-ce que dañ dafa am rek ci nombre buñ ko limité, par exemple fi ngeen nekk foofu, rassemblement bi?
Waaw, nombre bi dafa limité, bien sûr, parce que xam nga ñun dañu nekkoon ay niveau. Bi ñu demee ba nekk suñu niveau 1, mu ubbi ci 1er octobre bi, dañu ne léegi rassemblement religieux yi mën naa nekk, mais à condition que nombre bi bañ a dépasser 250. Loolu la ñu wax te loolu la ñu essayé respecter aussi.
D'accord. Ren, comme ni nga ko waxee, ci contexte bi tamit, est-ce que am na ci ñu foofu seeni mbokk yi fa nekk, taalibe yoo xam ne ni ñëw nañ rek fekke si màggal gi fii ci Touba, fii ci Sénégal, ci Touba?
Waa, am na, mais nag bariwut, parce que li ko waral mooy xam nga ñun moom vraiment suñu cas yi dafa bari woon ba nga xam ne aéroport bi presque à 2 jours avant màggal gi ou 3 jours près ci la ubbi. Donc kon nombre bi dem moom ren bariwut dara. Nombre bu limité la, parce que ni ma la wax mooy aéroport bi moo yéex a tijji, mais bu njëkk avant daaw ak yeneen année yi da doon am ay vols spéciaux. Waaw, waa aéroport bi sax dañ daan yëg màggal. Màggal bi moom campagne yeeg ñëpp ñoo ko daan yëg, da daan am ay vols spéciaux yu fi daan jóge ñu dem màggali. Même waa réew mi ñu nekk ci nga xam ne c'est des Sud-Africains, am na fi murit, am nañ fi daayira, dañ daan déplacé wu dem màggali Sénégal. Mais ren jii situation bi moo tax xam naa ne bari.
Aha, sëñ Ibrahima Dia, ñu ngi lay gërëm bu baax. Amoon nañ vraiment tey jii mbégte ànd ak yow ci bésub 18 safar gi.
Waaw, da nga may soxna si, bala ñoo tàggoo, ñu gërëm suñu autorités yi nga xam ne ñoo nekk fii, doon suñu président, doon suñu lépp, mu di waa ambassade, mu di son excellence l'ambassadrice bi nga xam ne Sofiatou Ndiaye bi nekk Pretoria, moom ak équipe bi mu nekkal yëpp ci à l'ambassade, dañ leen di sant, di leen gërëm, parce que wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci màggal gi. Même pas bu dul màggal bi sax, depuis ba Covid bi commencé ba léegi ñu ngi ñuy assister, di ñu nemmeeku. Problème bu ñu am ñu ngi ciy jàpp, lépp lu ñu am ñu ngi ciy jàpp, di ñu assister financièrement ak noo mën a wax daal. Mënuma vraiment mënu suñu ngërëm am na fu muy commencé, mais mën amul fu muy yem. Wax dëgg Yàlla, son excellence, vraiment gis nañ loo xam ne nii mosuñu ko fee gis.
Jërëjëf.
Sant di ko gërëm. Waaw, di jaara ci loolu aussi di gërëm Les autorités sénégalaises, waaw, yi nga xam ne ñoom ñoo ko fi indi.
Jërëjëf, merci Ramata. Ci 18 safar gi ñu demoon ba ci Afrique du Sud, ca Durban, ànd ak ki nga xam ne nii daayira Muhit bi nga xam ne ni dañ leen di fokk fekk foofu ci ville boobu ngir waxtaanee ñoom tamit ni ñu màggalee tey bés bii nga xam ne ni bés bu màgg la, nga xam ne ni ñoo ngi koy def ci Sénégal, waaye comme ni ma ko waxee, ñu koy def fépp rek foo xam ne dañ fay fekk doomu Sénégal. Ñoom tamit ñu amal ko foofu ci contexte nag bu particulier, ndax ci Covid 19 lañ nekk. Ñu jël nag seen matukaay yëpp rek ngir mën a amal màggal gi ni mu waree, fekk du ànd ak benn loraange. Tey jii ñu àndoon ak ñoom, gis nga ba tey jii.